Ay ca mu ngi noonu, mbokki internet Allô Sénégal, ginnaaw ba ñu daal di déggee li nga xamante ne moo di Alxayri, doon bés bi nga xamante ne daanaka àddina yëpp moom la ñu doon xaar jëm ci couple ado. Waxtaan nañu ak madame, tey nag monsieur la ñuy waxtaanal ginnaaw bi mu defee grand boobu bu baax bi. Mais Ibou.
DJ.
Waaw.
Siyaar naa la.
Doole siyaar, tey sa bés la de.
Waaw, mais gis nga, gis nga.
Bés bi nag nekkoon na bés boo xamante ne àddina yëpp ko doon xaar. Tey nag nga daal di dégg li nga xamante ne moom moo di Alxayri. Ibou, ba nga gisee, ba nga jotee ku appel ñu ne la lépp man na, lan nga njëkkee ak sa yaram?
Disons, plusieurs sentiments m'ont traversé l'esprit, honnêtement, le corps justement, pour être honnête, parce que nga nekk ndaw dugg ci mariage, bon, avec tout le stress, tout le lépp li nga xamante ni loo moo aajo ay xalaat ak yooyu lu jëm ci wàllum mariage nekkoon sa bopp, c'est normal que tu sois un peu stressé. Donc ba nga toogee ñu annoncé loolu, autant am nga surexcitation parce que voilà, c'est ce que je voulais, kontaan nga et tout, mais aussi xam nga am nga une grande responsabilité bu lay xaar, parce que da ngay jóge ci célibat jëm ci la cour des grands, n'est-ce pas, comme on dit. Donc cour des grands mu am ay réalité ak ay mbir yoo xamante ni loolu la incombé. Loolu nag nekk responsabilité bu lourde boo xamante ni sur le coup mel na lu wàcc sama kaw et ça m'a fait tiquer, mais alhamdulilah, je rends grâce à Dieu. Yàlla may nañu gëm beeg mat beeg bi nga xamante ni mën nañu permettre ñu traverser loolu yëpp et que jàpp ni lépp dina mën a jaar ci lu gën a jaar yoon.
Macha Allah, kàddu yi rafet na, di ñaan suñu borom gën leen a jubale. Mais en tant que jeune, tey jii jamono bii ñu bëri doon xalaat tey façon wax bu nekk dégg nañ ko, Ibou ndax dina ko takk am du ko takk, alors que ni tey à chaque fois ñuy gis seen i vidéo ci TikTok bi. Tey ki nga xamante ni moom moo di madame ñu toog fi, loolu la njëkk wax ne suñu borom lépp lu muy takk takkee na ko ci li nga xamante ne moom moo di sa aras. Lan ngay wax ci loolu?
Ndam, ndam, victoire la, fierté la, contentement la, parce que nga nekk jeune, nekk ci réseau yi, c'était pas évident, ah, jël suñu couple exposé ko au grand public, alors que mooy loolu, bëri woon na ay wax, bëri woon na ay critiques, amoon na ay problèmes yu métti métti métti. Ñu bëri jaaroon ne waaye du dara tax dalay lii dalay laa ko jigéen ki, surtout Binta, ma koy ci masaw bu baax a baax, parce que jàmbaar la moom tamit, ndax moom mooy jigéen, wax ba am moom la moom ci daram lay tax, man kenn wax dara souvent, dégg nga, moom la ñu naan da ngaa wow bët, da ngaa def lii, da ngaa def laa, mais pourtant elle a su croire en cet amour là bi nga xamante ni man loolu laa ko wan, ah, mu jàpp ci gëm ni ala kulli haal on finira ensemble. Yàlla dogal na am nañ issue bu heureuse, bàyyante wuñu, leneen amul. Issue bi ñu am mooy dañoo marié wu, loolu ñëpp doon ñaan, alhamdulilahi rabbil alamin.
Mun naa ni sax daanaka li histoire dina ko bind, ndax ñu bëri jàppoon nañu di ci xalaat côté négatif, tey suñu borom sotti lépp. Tey lan ngay conseiller jeunes yi nga xamante ne ñu ngi mel ni yow tey, amaana bëgg dund li ñu mel?
Nañu gëm mbëggeel te xam ni l'amour triomphe devant tout et que yàgg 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 dëgg mooy mujj, parce que mbëggeel boo bëggee nit te mu dëggul ci yow, ala kulli xaal fii ngay mujjee, bul sax sonn, fii ngay mujjee, ndax mbëggeel bu dëggu gisuma lenn loo xamante ne mën na taxaw devant moom te du ko transcender. Mbëggeel bu dëggu amul obstacle buy taxaw devant te du jaar ci kawam. Donc bëggante leen, bëggante yi dëgg, bëggante yi dëgg, incha Allahu rabbi di ngeen ci am ndam.
Dëgg la, moom tamit daanaka gis nañ ci moom ay jikko ju rafet, gis nañ ci moom li nga xamante ne moo di gëm boppam, nangoo liggéey. Tey jigéen boo koy tànn dina am ay caractère wala li nga xamante ne tey li tax nga dugg ci moom. Tey ji à part li nga xamante ne tey ji moom moo di mbëggeel bi, lan moo gën a yokk tax tey yan témoignage yi gën a am solo ngay témoigner si ki nga xamante ne moo di Binta?
Binta mënuma wax si moom. Binta c'est l'incarnation, Binta c'est la perfection incarnée. Binta c'est la perfection incarnée. Gisuma nit ku gën a dëggu, nit ku gën a naturel, nit ku gën a véridique que Binta. Du wax lu mu yëgul, maanaam du wax lu mu gëmul, du dund du dugg ci lu mu gëmul. Ndax xam nga ni relation bii nii wax yi bëri na, yu ñu xam dëgg, xam nañ wax yi bëri na, waaye kii da nga kaa dépassé, kii booy la, kii lii la, kii laa la. Ba mu jàppee ba tey loolu yëpp dégg naa ko. Je suis très jeune. Kii booy la, yaa ngi dégg, demal nga xooli, yoo xam nga grand millionnaire yi, grand yi la mën a jàppale, grand yi mën a dugal fii, yëpp am na fi. Mais Binta elle est toujours restée digne. Bëgg ma te Yàlla tax, topp ma ngir dara. Ba am ba dara doon woolee dara, ba ñu nekk terminal bii nga xamante ni 500 lañ doon am paas ak ndékki. Binta boobu la ma bëgg ba tey, mu doon lu dëggu ci moom. Kooku aw ma fayam, Yàlla na rek Yàlla fay.
Amiin amiin. Toog nañ sax nga yëkkati Kàddu yu seede dafa mel ni tey da nga ko gën a dëggal, ndax tey def na benn émission boo xam ne daanaka ku ko seetaan sa xel dina gën a dal, te tey jii ñëpp bu amee ñuy bëgg ngir intérêt, am na ñuy bëgg te Yàlla tax.
Binta dafa bëgg te Yàlla tax, man dama ko bëgg te Yàlla tax. Loolu exemple gënul patan man ak moom.
Dëgg la.
Nee naa la 500 lañ ñu doon jox paas ak ndékki, ñu war a jàngee Limaamu Laay, paas 100 francs aller, 100 francs retour. Ñu tolloon jamono joo xamante ne dama doon Binta des fois day jël ndékkeem dagg ko pour boole ko ci sama paas, wala des fois ma dagg sama ndékki boole ko ci paasu Binta.
Ndeysaan.
Ci noonu lañ doon fonctionner, maanaam ak moom 100 lañ tàmbalee ba leneen ak leneen ak leneen ak leneen di am. Yàlla na ko Yàlla fay.
Kàddu gu mujj, xam naa ni temps amul, jamono yi ku nekk soxla na la.
Di leen remercier bu baax a baax a baax ki teew bi ngeen te, parce que réy na suñu lool ñu ñëw gis leen, xam nga ngeen jàpp ci mariage bi yéen ñëpp, jàpp remercier ñi fi teew ñëpp ak ñi fi waaj a teew, parce que jeexagul, du dëgg. Donc di remercier ñëpp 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 pour seen contribution à la réussite de ce mariage là. Di ko remercier sénégalais yëpp, parce que sànq maa ngi doon wax naa am na ay wax yu bon, mais aussi amoon na ay wax yu baax te moo ci ëppoon. Sooy xool sax souvent lu bon li moo ci gën a ndaw. La majeure partie des gens qui nous suivaient, c'était les gens yoo xamante ne ils ont toujours cru en nous, ils ont toujours cru en notre amour, gëm ni lii bés dina ñëw Yàlla daganal diggante bi. Ñooñu amuñu seen fay. Ñooñu doon yokk support, ñu doon yokk jom, ñu doon yokk fulla. Quand ça n'allait pas ba quand ça n'allait pas, bu ñu gisee ku ñu ne yéen dem leen rek, avancé leen, na bu leen faale critique yi, oto bu ci kanam la ñuy corné.
Dëgg la.
Tout ça là, yéen ñu koy wax, aussi anonyme que vous êtes, fépp fi ngeen nekk, jàpp leen ni maa leen di wax jaajëfatee ku nekk benn par benn ci yéen. Aw ma seen fay. Lii bu amee tey, c'est aussi grâce à vous.
Macha Allah, gis nañ fi tamit nga ànd ak ñi nga xam ne mooy sa waa team, ndax dafa mel tey nga nar a ambiance de.
Jërëjëf. Tey dañuy am ñax ba fajar.
Ah.
Gis nga tey siis yëpp lañ jël sànni fële, indi lumière multicolore yi, dañuy fecc ba fajar tey.
Waaw. Kon loolu la dara.
Ibu takk na jabar. Ana Ibu? Ibu takk na jabar. Ana Ibu? Ibu takk na ba pare. Ana Ibu? Li Sénégal bëggoon, aduna bëggoon ko, am na. Ana Ibu? Ibu takk na jabar. Ibu takk na mama. Lii la Sénégal bëggoon, lii la àdduna bëggoon, lii la doon ñaan Yàlla. Ngeen ànd ànd bu rafet. Sénégal di ko coow, àdduna di ko coow. Moo anamu tey ay xeer yi jib na. Damay ay xeer yi jib na. Ak ay xeer yi loo leen wax, loo leen wax, loo leen wax, loo leen wax.